Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Xam nga Mbacke day Mbacke léegi mooy Roubé.
Ah, nu ma ruubee?
Yow yaay Roubé léegi, Nicolas Roubé.
Nicolas am na loo amut di.
Waaw, man moo tax ma yéene ko ko. Déggoo ma ne ko am nga chance.
Léegi loo ko ci kii, Nicolas am na loo amut.
Waaw, kon da ngaa mais man nuyu naa Sëñ Saliou, man nuyu naa ko di.
Serigne Saliou Moom daan xëy di nuyoo ba ngoon jot.
Waaw.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak maam Nicolas Imam Maodo Faye, jërëjëf.
Et voilà, 98.5, le choix de la différence, Sud FM, la première radio d'information du Sénégal. Bonjour, comment ça va chez vous? Ça va très bien chez nous. Merci beaucoup, c'est un plaisir, comme tous les matins, de vous retrouver dans votre émission préférée, Ndekki li, émission Nandite yi, que vous avez classée numéro 1 des matinales de 9-12, et on ne cessera de vous en remercier, vous, amis auditeurs d'un peu partout au Sénégal, puisque Dakar n'est pas le Sénégal, mais également vous, amis internautes qui êtes connectés sur nos plateformes digitales, notamment jamono yi nga xam ne nous sommes en direct sur la page Facebook de Sud FM Sen Radio et la chaîne YouTube de Thiès Info. Merci beaucoup à tous et bienvenue ci Ndekki li, émission Nandite yi. Comme d'hab, je ne suis pas seul, je suis accompagné de benn ci seeni soppe di Oustaz Maodo Faye. Oustaz, maa ngi dellu di la nuyu naan la bismillah.
Maa ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax a baax, di nuyu sëñ Mbacke Sylla, di nuyu bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci jamono bii nga xam ne ci la ñu toll.
Jërëjëf Oustaz Maodo Faye. Serigne Mbacké Sylla, bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf Nicolas, maa ngi lay nuyu di la ndokkeelaat bu baax a baax ci ndam yi. Di nuyu sëñ Maodo sa Njàmbur.
Ba yaa ngi dox dox nu Fadiga.
Waaw, fan yi nag damaa xaw a cee boole sax xaw a jafe.
Très bien.
Démb toog di tontu message yi.
Bilaay.
Di wax jërëjëf, di ndokkeel. Ndekete nit ñu baree bari ndeysaan dañ ma koo yéene. Waaw, di Waaw, yéene nañ
Waaw, gars yi yéene woon nañ la ko. tamit yenn pa oustaz yi fi yàggoon tamit di leen wax la même chose. Xam nga benn instant aussi.
Waaw, dëgg la Mais Maodo, fi mu ne ba fii may waxee ak yow waxuma ndokkule.
Ah, ndokkale.
Non, ah, ndokkule gii.
Ah, comme ndokkale rek nga bëggoon dégg kay. Moom nee naa la ko, wax naa la fii démb ne la kontaan naa ci kay. Xanaa loo bëggati?
Ah déet, xeeb naa lool.
Ndokkale kay mooy kontaan naa, wax naa ko fii démb.
Est-ce que xam nga ne dama koy célébrer man suma kii bi jeudi incha Allah.
Kan la?
Ah, dinañ jël pay ñun ma nekk fii di leen kii nii ngeen kii.
Wax nga dëgg de, waaw, D'accord, mais
Jeudi wax naa directeur général man damay célébrer suma number one.
Waaw.
Te Mbacke Sylla dafay célébrer number one.
Waaw, man tam Waaw, man tam Man tam na est-ce que man kon gars yi du ma leen wax sama xarit yi ñu célébrer ko mercredi, nga célébrer jeudi, comme ça mu nekk waaw affaire bi nekk ay Nekk ay noos yu
Muy ñaari fête. Mu séparation. Dëgg la de, parce que man tamit yama nar a indi.
Damay bañ nga suul ma daal. Ma ñëw
Dëgg la, et puis yama nar a indi sax xam nga day xaw a compliqué.
Waaw, day
Xam nga ay instrument de musique yeeg yooyu.
Waaw,
Tama yeeg sabar yeeg yooyu, xam nga boo ko fi indee ñu war a bokk loolu. Xam naa ne dina compliqué.
Man daal xam naa Waaw, comme émission bi ndékki li la tudd, ñoom buñ ñëwut itam xam naa nag danañ ma jox ndékki nag, bu ko defee ñu participer nag ñëw fii ci kër gi ba Maodo xam ne nag wax dëgg yàlla nag li may def neex na leen.
Léegi bàyyi ma bàyyi la nga indil sa daayira xaw ma. Quand même.
Leen indi ay ndékki, indi ay teraanga, indi yëpp Maodo lekk ci ba suur.
Kii noo leen ko tuddee kuréel.
Kuréel.
Waaw, ngeen def kuréel yéen tamit nga célébrer. Moo tax ma ne xoolal ñu def séparation bi, yow nga célébrer ak sa kuréel, man après ma célébrer ak artistes yeeg sabar yeeg
Lan la Maodo waxoon démb? Ruube xuma lan.
Waaw.
Yaa ngi ci kaw de, wàccal tuuti.
Ah, baax na, xam nga man naa leen booy bi dafa garaaw, demu leen ko. Dem leen rek. Yëpp ay ruube la.
Sinon dañ koy boole, buñ ko boolee day compliqué ci yow de.
Waaw, man daal danañ xool après bu ñu wàccee ñu jéem a xool réglage yi fii ak suba ba xam luy xew.
Kon loolu baax na.
Parce que damay bañ a jëli engagement pare gars yi sax, xam nga man mënuma dara, buñ ma sappee rek man.
Kon nag mbokk yi, ngeen jàppee ko noonu, jeudi incha Allah damay célébrer ndekki li mi nekk P, damay célébrer loole. Oustaz Mbacké Sylla, gannaaw dañ ko fal prêcheur de l'année, dañ koy célébrer. Mu ngoog ngir tëj aussi année bi en beauté, parce que xam nga dañu jëm ci njeexantalu at bi. Te laaj na ñu dellu si ci fàttali mbokk yi, ñu ngi ci internet bi en direct sunu ay plateforme digitale. Bu ngeen demee ci chaîne YouTube bu Thiès Info ak page Facebook bu Sud FM seen rajo. Fi ñuy tàmbalee nag, Oustaz Maodo Faye, laata ñooy xuus, mooy tey danoo fàttaliku Serigne Saliou Mbacké. Bismillah.
Ah waaw, yow de fi nga tàmbalee de moom yéeme na lool de. Wax dëgg yàlla, sëñ Saliou de tàmbalee ci fàttaliku ak génn àddinaam, zikra, loolu la ñuy wax zikra rek, mën nañ koo duppee noonu. Ab anniversaire boo xam ne bii 28 fan la.
La woon ci décembre ci atum 2007. Xam naa 14 at yi moom war naa lu mu gàtt gàtt war naa mat. Jëmu jooju nag, man wax dëgg Yàlla, Serigne Saliou moom, man sax ay jamono dikkoon na ma ne man dama sawarul lool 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 ci wax ci moom. Ndax damaa ñemewul di wax ci moom, ndax li ko sabab mooy Sëñ Saliou doo xam lu mu bëgg, doo xam lu mu bañ. Te it du wax kenn yitteem ku dul Yàlla. Loolu xam naa ko ci moom ba noppi itam fi ko Yàlla tegoon ci jamono. Mu toll dayo bi mu toll, mbaax gi mu baax, te foo ko fekk ci suuf lay toog, nekk ki gone ba noppi sol ay yére yoo xam ni tarkal la. Kooku nag ku mel noonu ba noppi nitu Yàlla, mokkal alxuraan, di doomu Cheikhul Xadim Xaadimu Rasul, kooku daanaka moom ñeme ko sax moom daa wóorut. Loolu moom dama ko joxoon cër bu mag boobu nga xam ne dama ko xamoon ci moom, maanaam wekk googu dafa newoon ci man daal ba nga xamee ne loolu la Yàlla defal Serigne Saliou. Maanaam moom ay mbiram dafa làqu ba noppi itam mu nekkoon koo xam ne ku ko woyof xol la. Serigne Saliou, ñu ko jege woon wax nañ ñu xol bu woyof woyof la yore. Gone yi tuut tànk yi mën nañ koo yendal ci béréb. Barki démb rek maa ngi waxtaan ak benn waay boo xam ne bii dafa ne woon ca daara ja. Mu ne dafa am koo xam ne kii benn dongo da ko mas a maanaam saaga ci waxin noonu la, ngeen baal ma, waaye da koo saaga daal maanaam. Xam naa ne bi ko dongo bi saagaa nag, xam nga léegi day am ñu gën a mage tuuti ci daara ji. Kooka nag tëbal ko nag, dàq ko. Ba mu dàqee dongo ba nag, mu dem laxasu ji ca gannaaw Sëñ Saliou, dugg ci gannaawam noonu pour mucc, ndax xam naa bu ko waa jàppoon dana ko mbugal. Sëñ Saliou ne ko: "Waaw, lu ay lu xew, lu xew?" Mu ne ko: "Ah, moom day daf maa saaga." Te xam naa ne Sëñ Saliou xam ne kii bu ko jàppee da koy dóor. Mu ne ko: "Te ngaa faf delloo ma saaga wi te bàyyi ko moom mucc."
Est-ce que
Maanaam Sëñ Saliou ne ko: "Te ngaa faf saaga wi delloo ma ko man, te nga bàyyi gone gi moom mu mucc." Xoolal yërmande jooju.
Lépp ci oyof ak
Waaye taalibe foofu la wax ja yem koy daa daal ne wëlbët moom it dem, ndax xam na loolu du ko def.
Ah, lu muy def.
Waaw, mais da ko bëgg a jàngal ne ko rek maanaam gone moom am na ak lewat ci moom. Donc loolu nekkoon Humilité, waaw, humilité boobu moo nekkoon ci Sëñ Saliou.
Maanaam humilité.
Et Sëñ Saliou également, lu nit ñi xam moom, c'est un multidimensionnel. Ah, Yàlla dafa defoon mu nekk koo xam ne kii fànn yu baree baree bari am na lu ko ci Yàlla xamal. Waaye loolu nag, pour nga mën koo tànq ci moom ba xam ko moo jafe. Ndax maandu gu nekk ci moom, dal gu nekk ci moom, et puis sérieux quoi. Xam nga moom c'est un marabout très sérieux. Ah, bu fekkoon ne mën naa ko waxee noonu. Sérieux gi mooy xam ne foo ko fekk day dal. Te tax naa nag du xeppi xool jaxaran. Néew na lu mu koy def, day sëgg rek nii. Su yore alxuraan jàngeen bi ba noppi yaru. Xam nga ko waroon a mel noonu ba noppi yaru. Kooku man wax dëgg Yàlla sa keppaar moom.
Macha Allah.
Ñu ngi ñaanal Yàlla daal, Yàlla gën a yaatal bàmmeelam.
Amiin.
Te tas ñu ci barkeem. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf, amiin. Ñu ngi sentir cofeel bi ci oustaz Maodo Faye à travers wax ji, parce que xam naa ne buñ ko gënoon guddal itam di nga gën a sori ci wax ji. Baye Saliou, tey ñu koy fàttaliku. Mbacké Sylla.
Dëgg la.
Kilifa la bu marqué aussi réew mi.
Dëgg la, jërëjëf Nicolas ak sëñ Maodo. Sëñ Saliou moom mën na maa wax ci moom lu baree bari. Bokkut ci laaj buñ may laaj ma naan kooku moom mënuma cee wax wala danaa doyloo li ci sëñ Maodo wax. Ndax Yàlla dogal na yu baree bari yoo xamante ne mënees na ko wax ak yoo xamante ne des koy xam te bàyyi noonu. Sëriñ Saliou, bu ñu koy fàttaliku, mi ngi gane àdduna 1915 ci Jurbel. Mi ngi di tolloo woon ak loolu, xam naa ay 22 septembre ci at mooma. Génn àdduna ci atum 2007 niñ ko xamee. Moo nekkoon juróomeelu xalifa sëñ Touba. Waaye doon koo xamante ne li sëñ Maodo wax dafa bari ay dimension, waaye nag dafa bari nuñ ko mën a jàngate fi jamono toll. Ndax bu ñuy fàttaliku, man léeg-léeg yéemu gi dana baax, waaye liñ ci mën a royeeg liñ ci mën a jëlaate day am solo. Sëñ Saliou ci wàllu liggéey da cee nekkoon nit ku jàmbaare. Koo xamante ne lu jiitu muy nekk xalifa sëñ Touba, liggéey lañ ko xamee woon. Ñu bari sax xamuñ ko woon. Ci wàllu tukki nii, réew yu baree bari ci réewu Afrique yi wax nañ ne dem na fa. Waaye bi mu ñëwee ba toogee ci wàllu mbay, jamono ya muy sampub dëkk di bay, booba daanaka amagul 20 at. Mu yori tool di bay. Jamono ji tey ñuy wax naan projet lan la ñuy wax tax kii protection de l'enfant. Maanaam di jël xale yeeg yooyu di leen jëlee ci mbedd mi yeeg di leen aar. Loolu Sëñ Saliou moo ko réussir ci modèle bu baax bi. Ndax ñi protéger xale, nga ñëw nga di ko jàngal leneen lu dul jàngal ko mu nangoo liggéey, jàngal ko mu am jom, xamal ko boppam, kooku da ngaa sànk xale waaye gindiwoo ko. Sëñ Saliou nag moom li ko gënoon a neex ci àdduna mooy nit ñëw ci moom siyaare ko, jox ko doomam. Maanaam nga ñëw jox ko sa doom. Boo ko joxee xale bi moom amul lum la ciy laaj. Xam nga ku laaj nit rek ci noppam te laaju la loo ko ci war a jox, kooku da koo fas yéenee defar. Da daan jël suuf su bari gor ko, tabax ko, Yóbbu fa ay donga ñuy bay ak a jàng, mu leen di yar ak di leen tarbiya. Loolu nekk taxawaay yoo xamante ne taxawaay yu am solo la. Beneen bi ci des, dafa bëggoon Yàlla lool. Maanaam bëgg ko lool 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 lool. Bëgg gi, bëgg gi àggoon na ci Alxuraanul Karim nii. Maanaam di ko jàng ci kanamam sax, nit ñi dañ ko daan wattandiku. Ndax boo ko jàngee dana dem ci xaal boo xamante ne fi muy àgg dafa yéeme lool.
Waaw, day diis, waaw.
Waaw, doonoon na koo xam ne ku néewoon ni wax la moom. Moom Voilà, ku néewoon ni wax la ba noppi xam lu bari.
Mooy sérieux, mooy sérieux gi rek. Mooy sérieux gi rek.
Xam lu bari, ndax ñi nekk ñi jaxasoo ak moom ci biiram dëgg-dëgg, bu waxee ak ñoom ci menn mbir, dañuy yëg ne moo leen ko gën a xam. Te kooku mën naa am da koo jàng ba jeexal ko, moo la koy gën a xam.
Waaye du ci wax dara.
Waaye noppi gi yéeme. Beneen bi ci des nag mooy dëddu àdduna. Te dëddu àdduna, ñun ñëpp bëgg àdduna dong ñu sonal. Xam nga, boo gënee bëgg àdduna say taalibe, gën a bëgg àdduna say employé, gën a bëgg àdduna say doom, bu boobaa moom yaa ak ñoom a yem, ndax di ngeen di ànd xëy di rëbbi àdduna. Te àdduna amul solo, médd la, te médd tan dong nga ko bëgg. Léegi nag sëriñ bi moom dafa bëgg, dafa dëddu woon àdduna nag. Dëddu àdduna goo xamante ne li àdduna di teew teew ci loxoom, léeg-léeg sax li muy sol wala yëre yi du ci bàyyi xel wala nangam wala nangam, ndax dimension bi mu nekkoon moo tax.
yu doy waar, yu doy waar, yu doy waar,
Ala kulli xaalin, fàttaliku ko mooy ñaanal ko, fàttaliku ko mooy jàng ci moom, fàttaliku ko mooy jéem a roy ci moom. Taxawaay boo xam ne taxawu na ko réew mi, taxaw na ko ci politique bu masaana taxaw, taxawu na ko ci sàmm ndono li mu doon woon di ndonol Sëñ Tuubaa, taxawu na ko ci jariñ jaam ñi. Te nag ki gën ci nit ñi mooy kiy jariñ nit ñi.
N'est-ce pas? Am na solo, ñaa ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, Oustaz Maodo Faye ak Serigne Mbacké Sylla. Noonu laa bëggoon ñu tijjee tey émission bi lee, ndax du ñu ne guléet. Saa su ne bu nu ma koy fàttalee, saa su ne bu nu amee lu marqué askan wi, rawatina jëm ci sunu ay kilifa diine, damay bëgg chaque fois ñu koy fësal, ndax amuñu lu dul nag sunuy kilifa diine fii, rawatina ci wàllu protection ak jàngale ak lépp luy aar réew mi ak lu ni mel, et cetera, et cetera. Donc saa su ne ñu leen di fàttaliku également ci circonstances yi, da ciy baax, rawatina ku mel ni Baye Saliou, Serigne Saliou Mbacké, mi nga xam ne moom itam marqué na, naka la ñuy waxee, bi mu nekkee ci kaw xalifa bi.
Xilaafa.
Voilà, xilaafaam. Donc c'est important. D'ailleurs ci xilaafaam googee, man maa ngi fàttaliku, jàpp na sama bopp, ñaanal ma ci. Reema na muy daan reetaanee rek. Ah, bëgg naa nag ngeen xamal ma loolu lu muy sekki bu ñu jàppee sa bopp kilifa bu ni mel, ah, sotti ci yow ñaan, xam nga.
Waaw, da ñaanal yow, da nga am nga chance, am nga chance de.
Waaw, xam nga dafa am
Am nga chance.
Chance la.
Chance bu rëy a rëy la.
Xam nga barke moom bu nekkee ci nit, lu mu laal mu barkeel. Barke bu nekkee ci lu mu laal mu barkeel.
Bu la ko Yàlla defalee,
Moo fil gu am courant wala appareil bu am connexion moo yam.
Est-ce que
Maanaam fil gi am courant, bu la laalee da lay maas. Léegi moom barke boobu nag nekk ci moom moo tax bu la laalee itam barke bi day def ci yow dara. Léegi nag loolu ñu baree baree bari bëgg nañ ko, danañ la ci ndokkeel. Ndax itam Waa, am nga chance, am nga chance.
Kon man am naa chance.
Xanaa xamoo ne am naa man koo xamante ne dana ma damay woote cant, ma ne ko luy cant, mu ne ma wala màggal, ma ne ko ah, mu ne ma Sëñ Saliou daf maa xooloon muuñ.
Est-ce que
Nga xam ne moom muuñ nga rek, muuñ nga da koo bëgg a woote, da koo bëgg a wooteel ak feet. Léegi yow mi mu jàppoon sa bopp kay, ah, bu la neexee fi mu ne kay neel sogg ci kanam Maodo mii. Waaw.
Ah, kon bu ma neexee, yow bu ma neexee man ma gën a dosé instant bi di dem, maa ngi doon dosé, mais léegi bu ma neexee damay gën a dosé quoi.
Xam nga man ma xam nga Mbàkke day Mbàkke léegi mooy ruube.
Ah, nu ma ruubee?
Yow yaay ruube léegi, Nicolas ruubeetu.
Nicolas am na loo amut di.
Waaw, man moo tax ma yéene ko ko. Déggoo ma ne ko am nga chance.
Léegi kay loo ko ci kii, Nicolas am na loo amut.
Waaw, kon da ngaa mais man nuyu naa Sëñ Saliou, man nuyu naa ko di.
Serigne Saliou Moom da daan xëy di nuyoo ba ngoon jot.
Waaw, man te ñaanal na ma tamit, te ba muy ñaan maa ngi toog.
Sëñ Saliou da daan génn Déedéet.
Ah, ba muy ñaan maa ngi toog. Sëñ Saliou moom ñëpp ko bokk.
Ma ne wuy ma, tey moom sëñ Saliou daf leen di jubale par force.
Ah waaw, dañuy jubale.
Xam nga li ngeen wax ci sëñ Saliou Mbacké nii jamono yi nii ak ni mu neexee nii, Sénégalais yi commencé ci bëgg. D'ailleurs ñu ngi en direct ci YouTube bi, bu ngeen duggee chaîne u Thiès Info.
Moo fi indi xuloo bi de.
Léegi ngeen bëgg ko yàq di dugg ci seen
Xam nga Mbàkke daa mën a tooñ, mu naan ma sëñ doose ma ci sëñ Saliou. Sëñ Saliou ma dem nuyu ko ay yooni yoon nga naan.
Macha Allah, am na solo. Oustaz Maodo Faye ak Serigne Mbacké Sylla, chasser le naturel, il revient au galop, loolu la tubaab bi wax.
Yaa de.
Def naa yéen daal lu ngeen juboo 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 du weesu 5 minutes, te loolu sénégalais yi nee nañ il faut que ñu xam lu ko waral Maodo Faye ak Mbacké Sylla du ñu mës a juboo. Loolu jaaxal na ma. Xam naa dinañ ci ñëwaat.
Xabaar kay mën naa ko wax léegi. Mbàkke sikk rek moo sikk rek. Coow kay. Man kay Maa nga fa ma ne woon, man amul problème.
Danañ ci ñëwaat. Danañ ci ñëwaat. Aywa, kon mbokki auditeurs yi ak internautes yi, ñu xuus nag ci ndekki li, 11h25 minutes, la une de Sud Quotidien, une fois n'est pas coutume. Sud Quotidien qui démarre aujourd'hui avec le démarrage du train express régional, le TER, qui dit Sud, le TER est enfin sur les rails. Noonee la ko Sud Quotidien dippe tey à travers sa une, maanaam TER bi enfin tàmbali na. Macky Sall à l'inauguration du TER, l'État restera aux côtés des impactés jusqu'au règlement du dernier cas. Donc loolee xew-xew la woon bu xewoon démb. Démb moom la ñu waxtaanee ci ndekki li. Waaye une Sud Quotidien dafa ñëw aussi ci rétropolitique. Xam nga at bay ngay jeex, li fi jotoon am xew yëpp ci at bile ci wàllu politique, li ci gën a fës mooy histoire Sweet Beauté.
Sweet Beauté marqué na Sénégalais yi, mooy xew-xew politique bi gën a fës ci at bi. Oustaz Maodo Faye, bu ñu dellu see rek ci tënk ci yooyee xew-xew, lan lañ ci mën a jàngat tey avec le recul ak histoire bi lee nga xam ne ki gën a fës ci opposition bi di Ousmane Sonko le concerné, xale boobeele ñu naan Adji Sarr ci benn salon de massage, loole lépp lu mu mujjee jur mooy 14 morts.
Waaw, te jaru ko woon nag. 14 nit yooyu ca ñàkk seen bakkan, daanaka jaru ko woon, parce que du woon mbir moo xam ne mi waroon naa mën a àgg foofee su fekkonte ne amul lu ca laxasu. La ca laxasu nag, defe naa ne Sénégal yëpp xam nañ ko. Mooy mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Moom taq na répp ci wàllu politique, daf cee raxaale, ndax mbir da nga koy tàmbali tàmbali goo xam ne gi sax xëy na mënoon naa bañ a demee neen ko, ma répété waat wax ji. Waaye faf nag mu dem ba ëpp ay loxo. Dëgg la, at mii ñu génn moom daanaka wax xew-xew boobu boo ko génnee ci xew-xew yi nga xamee ne ñoo gën a siiw ci Sénégal, daanaka bu ko ci ëpp ay yëngu-yëngu, ndax 14 bakkan fu ñu tëdd rek déjà. Loolu wane na ne xew-xew bu doyoon waar la. Alors ñi ko defoon nag ay sénégalais lañ, ñen ñin na ñoo ko def sax, parce que ba xam loolu lépp tamit ba léegi wóorul, ndax ba léegi am mbir mi njaw desandi naw xambin. Waaye man bu ma sañoon tey fii ñu toog di wax nii, at mi du jeex mukk te mbir mi leerul. Li war a leer leer, li leen war a daan ñu daan leen, bu fekkente ne la ci war a sot sot, parce que mars bi bul fàtte ne 14 nit yooyu nga xamee ne ñoo faatu, ba léegi amul procès, amul atte, amul dara. Te gouvernement bi waxoon nañ ne dana def enquête. Suñu enquêté ñi wax ñan ñoo rey nit ñi, ndax manifestant yi la wala ña ca nekkoon la wala wala wala. Waaye ba suñu joon yàlla tey jii, man de en tant que journaliste déggaguma benn procès boo xam ne bi taxawal nañ ko pour fàttali, pour atte ñi faatoon 14 nit yooyu la. Te état
Lu ko waral ci sa gis-gis?
Lu ko waral mooy am na lu ci lëndëm loo xam ne li xam nga état mas naa wax fi benn journée. Léeg-léeg da ngay nekk ci seen biir mbaka léeg-léeg moo junj lu mel noonu. Di commenter bay bëgg a dee, ñoom ñu ne toog ci dara xam loo xam ne yow xamoo ko. Bu ko defee say commentaire après da ngay pare nit ñi kii ko ni fekk na ñoom ñi ngi toog ci loo xam ne doo ko xam, te état du la wax mukk à 100% li mu nar. Mais tey jii dëgg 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 li doon, mais am na beneen procès bu gën a garaaw loolu. Am na benn militante boo xam ne bii Pastef la bokk, nekkoon fële ci Kër Massar, di jigéen. Defe naa jataa la santoon, ñu faat ko faat bu méttee méttee métti. Gars yi porté plainte, anamu àll nee na seen ndaw. Bii tamit moom même logique bi la. 14 sénégalais ñoo ñàkk seen bakkan. Parce que mbiru Sonko la ak Adji Sarr. Ñu ne woon dañuy def enquête, ba léegi ana.
Bu ñu fàttali ko 14 sénégalais yooyu ñàkk seen bakkan, circonstances yi mooy def naa jour boobu la ñu doon jëli Ousmane Sonko ah.
Waaw, moom mooy manifestation yi rek, waaw. Ci jour mars ba.
Voilà.
Booba
ci la boy yi génnee.
Si waaw.
Ci la waroon wuy ji.
Ci la waroon
ci la ñenn ci boy yi commencé toj ak dem, waaw, voilà, boobu, waaw.
di déconné fii, waaw, affaire
Force de l'ordre yi aussi riposté et puis mu jur li mu jur.
Mais gis nga loolu lépp nag boo ko xoolee dafay am liaison ak problème Adji Sarr bi ba tey.
Mais fa la tàmbalee.
Très bien, merci. Benn ligne la rek boo xam ne bii pratiquement boo seetloo ba seetlu, man li may faral di wax rek, doomu aadama kenn du ko singali. Ndax mën ngaa singali nit, yàlla jàppale ko, musiba yëpp am ci. Te nit itam kenn du ko xeeb. Donc nag problème bi agsi nañ foo xam ne fii tey jii li doon yoon tey bii at miy jeex ñu ne ah, problème Adji Sarr ak Sonko moom laf nañ ko ne leer na. Léegi nag 14 morts yi.
Est-ce que loolu tamit dina yomb leeral tamit?
Ah waaw, léegi nag ba kañ?
Histoire bi dafa mujjee compliqué tamit de.
Parce que gars yi doon songe ñoo bañ léegi, dafa mel na ñoom ñoo bañ sax mu leer léegi. Affaire bi léegi daa mel ne carte gi daa wëlbatiku de. Gars yi doon attaqué. Di attaqué naan waaw Sonko di nii Sonko. Léegi sax gars yi ñoo ne pat, léegi waxatuñ. Léegi nañ ko bu fekkente ne li ñu man toujours loolu lay wax gars yi naan yow Maodo waaw da ngay jàppale, déedéet, bu fekkente ni dëgg gi mi ngi nii leer na. Sonko nee na nan dem ci procès ñu atte gars yi, nañ la atte mu leer tànk muy jàmm na ñooy. 14 personnes yi moom ñi leen rey dañ ko war a xam. Ndax ay sénégalais lañ.
Waaw, loolu am
Te tamit xanaa nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca kaw, yore kaaraange gi nekkoon fii doon kii, mais gis nañ fii loo xam li vidéo yi ba léegi mi ngi fi. Gis nañ fi ay hommes yu yore tenue sécurité de ñoo xam ne ñee waa nangam lañ. Ñu tiire kenn mu faatu. Loolu moom leer na nañ, gis nañ ko.
Yéeme na.
Waaw, yooyu yëpp nag, waaw.
Jërëjëf.
War nañ koo kii.
Jërëjëf Oustaz
War nañ koo leeral, war nañ koo leeral nag.
Serigne Mbacké Sylla, Oustaz Maodo Faye nee na war nañ koo leeral, mais bu ñu dellu see ci yooyee jamono, mois de mars boobee tàngoon na jër.
Tàngoon na jër kay, xam naa sax ci fàttaliku yu naqar yi la. Ci at mi bokkul ci fàttaliku yu neex yi, waaye nag moo ci gën a fës. Daanaka yi fesaat ci ginnaaw bi yëpp sax daa jokkaloo ak moom. Maanaam moom moo leen jur rek. Nekk événement yoo xam ne léeg-léeg nga toog di ko xalaat ba mu yàgg mu xoromu, ndax daa mel ne lu waroon a personnel la. Yem ci diggante ñaari nit ñu am ay jafe-jafe, ñu yóbbu leen àtte leen. Ndax yu gën a doy waar yooyu mi ngi am. Ci diw da ko violé mu nekk xale bu ndaw, waaye ñu dem ca yoon àtte mu jeex, lépp doxe fa tabbi géej. Du am benn ampleur. Bii nag dafa mujjoon ëppi loxo. Moo tax fi mu ne liñ naan sax procès daa war a am ak wërta am, damaa jàpp ne war gee am moom dafa nekk farata. Ba noppi gaaw gee am it dafa waroon a nekk farata mu jeex benn yoon. Xam nga lu tax? Loo xamante ne indi na fi coow li mu fi indi.
Loo xamante ne ay bakkan def na ci, loo xam ne nit ñàkk na ci seen alal, loo xam ne am na ñu ci ñàkk seen i liggéey, loo xamante ne yëngal na yëf yi ci wàllu politique. Loolu ñëpp war a am intérêt ci mu jeex benn yoon. Te damaa xamul lan moo taxaw loo moteur bi, maanaam bi ñu démarré, nga xamante ne dañoo wax Sonko na ñëw wuy si, mu ne du ma wuy ji lu dul ne dañoo dindi sama mbalaanu kiiraay fële ca Assemblée nationale. Daanaka ca semaine ba lañ ko dindi mbalaanu kiiraayam. Mu xëy di wuy ji, wuy ji ga mujjut àgg. Léegi lan moo tax ñu taxaw? Ñoom kay dañoo bëgg mbir mi leer. Moom itam war naa bëgg mbir mi leer, ndax as gor bu ñu la tuumaalee dara ci mpénc, waroo tëdd di nelaw li feeg setaluñ sab der. Yow yaa war a taxaw temm ne leen lii na leer naa ñi.
Te loolu da koy topp à jamais de toute
Non, ba léegi mi ngi fi, xam nga ba nëgën.
Mais loolu Sonko wax na leen ko.
Xam nga ba nëgën, waaw.
Xam nga Sonko moom wax na ne léegi moom mbir mi wu yuuxu dana jib fu ñu ko foogewul.
Waaw, léegi nag
problème viol bi ñu évoqué woon.
Léegi
dem nañ ba mu yàgg ñuy bëgg a daanu ci kàmb gi léegi.
Waaw, léegi
beneen bi ci tegu.
C'est-à-dire li ci
beneen bi ci tegu. Sonko du justice. Justice ci boppam ñoom ñoo yore dossier, nañ ko déclenché.
Non, ba léegi, ba léegi.
Bien beau, mais lii Mbacke wax tamit, kañ lay leer?
Waaw, xam nga
loolu laaj naa ko léegi.
Dañuy xaar ba kañ? Parce que De toutes les façons lii askan wi dañ ko nar a fàttali Sonko saa su ne.
moo jaaxal ñëpp.
Léegi moom ni ko waxee, intérêt la moom itam mu gaaw a leer, ñu gaaw ci
mu gaaw leer. Léegi nag waxuma sax ne moom justice la wala moom moo koy leeralal boppam. Li ma wax lu général la, maanaam képp koo xam ne laal na ci, war naa mën a def effort ngir maanaam dimbali sénégalais yi. Loolu jeex benn yoon bu ci politique raxut. Bu ci politique raxee nag, ñoom ñoo xam moment bu ne lañ cay def ak nañ koy defee, ndax fi mu ne ba nëga ni Sonko gannaaw mënta jot ci passeport am, mënta génn tukki.
Ah, jotagul ci
Déedéet, mi ngi ci contrôle judiciaire ba léegi.
Ah di.
Waaw.
Il est sous contrôle judiciaire léegi pour mu voyager léegi.
Mënta
Il faut que mu dem, gars yi xam lan ak nangam, wala ñu jox ko passeport am ba noppi procureur wala tel, te loolu lépp da koy retardé.
Te loolu ba kañ la noonu?
Ku ko xam de, kenn du ko xam.
C'est-à-dire comme loolu lañ mujjoon def. nga Xamante ne defaatuñ leneen lu dul loolu.
Kenn xamu ko.
Loolu nekk fi di tege. Yaa ngi jëm ci ay élection léegi fii ak 2 at wala nangam. Boo demee ba jamono jooju jub si nga commencé procès bi, est-ce que doo empêcher nit ki ngir mu mën a dem defi defi nekk candidat?
Bañ a nekk candidat. Xam nga yëpp c'est des jeux entre le temps,
Léegi léegi bu fekkente ne loolu lañ ci jublu, loolu seen mbirum politique la ak seen i tactique ak seen i nangam. Waaye kon day tegtale ne dëgg gu feeñ yitteelutu nit ñi, waaye daf cee am lu ci rax loo xam ne arme politique la. Man affaire la boo xamante ne daf maa soof, maanaam di ci wax ak waxaat nii, ndax dafa doon loo xamante ne boo ñëwee ci dëggantaan njaay gi di ci wax, yow mi nga xamante ne da ngay jéem a dund diine ka maandu, da nga dul xam loo ciy wax. Ndax bu fekkee nit ki dañ koo tuumaal ne dafa àgg ci kaw nit, dañ koo tuumaal ne dafa sàkku nit, dañ koo tuumaal ne dafa siif nit, loolu ci réew mu organisé am yoon, ña ko war a régler ñoo ko war a régler. Waaye bu commentaire amee, kenn ku ne sa jëfi bopp nga ciy natt. Déet, bu ñenn ñi dañ naan la àgg na ci kawam, ñenn ñi ne nu mu tuddati gi kay am na, waaye xanaa siif gi moo amut. Ñenn ñi ne lu mu fa wuti woon ca dàmpalukaay ba, moom it dem di dàmpalu ba loolu di ko dal. Léegi yooyu yëpp ñu ciy wax, nga xam ne dafay des di diaboliser nit ki, day des ci jëmmam, day des ci yu demee noonu. Man donc waxoon naa ko Ousmane Sonko, man personnellement, maanaam ma ne ko bi yëf yi amee, bokk naa ci ñi nga xamante ne gis la jàkkaarloo yow xool la, dama ko rus, ndax buñ tuumaalee nit genn tuuma joo xamante ne da ngaa jàpp ne dafa rëy ci moom, da ngaa jàpp ne lu ko laal la ci wàllu ngoram ak kiyam, boo jàkkaarloo moom di ko xool ciy bët, day mel ne sax boo ko xoolee yaa ngi koy xoolee loolu. Gis nga loolu ci am pénc ak yooyu nit ñi di yëg, buñ fexee ba politique te duñ politiquer yooyu, ci la politique bi di gën a normal, parce que kenn ku nekk da ngaa ami mbokk, am nu mu tuddati, am yu demee noonu. Moo tax tuuma moom dañ koy moytandiku, rawatina tuuma yu mel noonu.
Yéeme na trop loolee boobee histoire. Kon ci wàllu politique, taskatu xibaar yi nee nañ moo gën a fës ci at bile. Oustaz Maodo Faye, histoire boo xam ne mu ngi jóge ci benn bu ñu fàttalikoo, def naa jamono yooyu ñu ngi woon ci couvre-feu Dakar.
Waaw.
Ah, ñu ne ci boobee jamono ab député dem na ci benn salon de, waaw, couvre-feu ba jamono jooju.
Ndeysaan.
Ab député génn na xaaja guddi ci couvre-feu boobee, dem ci benn salon de massage, ñu maase ko, neen dellu na fa, et cetera, et cetera. Bref, xale bu jigéen bi ko tuumaal moom nee na dafa porté woon plainte am déet.
Ah waaw, waxoon waaw, parce que xam nga am na ñu koy layal, am na ay avocat yu koy
D'accord, léegi moom bu dee tamit porté na plainte, plainte ba fu mu mujjee tamit?
Ku ko xam daal di faatu, léegi kenn xamu ko. Problème bi moom loolu nag moo jaaxal ñëpp.
Waaw, léegi après.
Fàtte nañ sax lu ci bari fi mu ne.
Mais c'est ça.
Kenn waxatu ko sax.
Yi ngay wax ni sax boo koy wax Yi ngay wax ni ay couvre-feu bi, député ba génn guddi ga, plainte ba ñeñ ca doon tudd.
Fee yii nii. Waaw, déedéet.
Yu bari sax fi mu ne.
Après coow li bi mu jibee tamit, gars yi commencé naan waa benn kii la, nu mu tuddati, coup monté la, ah, benn oto APR moo ñëw jël si fi xale bu jigéen
Ah, tuddoon nañ ci ay
ak téléphone yeeg yëpp, ak téléphone yi.
xale bu jigéen bi nee na jël na ndoxu waa ji, dem na pour kii ko am preuve et tout ça.
Téléphone ji, téléphone bi, ak téléphone yi yëpp.
C'est-à-dire loolee lépp ñu xew ci histoire bi, mais ba léegi nii zéro, nada, tous.
Waaw, mais loolu moo jaaxal ñëpp. Moo tax ma ne la mbir day toll foo xam ne fii bu keroogee, moo tax gis nga ñii di wax naan waaye Y'en a marre, yenn saa yi ñu ne justice a ngi jéng, xaw ma nag ñu ngi jéng, xaw ma jénguñu, waaye léeg-léeg ñu jiiñ leen loo xam da koy xaw a nuru. Xaw ma nag ba xam seen emploi du temps moo yeex Wala boog machine judiciaire bi mooy doxee noonu, dafa grippé wala yu demee noonu. Mais lii ba am atu yàlla waroon nañ ko mën a leeral, surtout man les 14 morts yi nga xamee ne kenn ku ne am nga ci kër goo jógee am ndey ak baay.
Mais 14 morts yi ci yëf yi la nekk, bu yëf yi leerul 14 morts yi mënta leer.
Waaw, mais xam nga bakkan dafa
Mënoo, mais dafa fort, mais mënoo seppi 14 morts yi dong leeral ko.
Li mu bëgg a wax mooy source ba.
Ci source ba ngay leeral, mu leeral morts yi.
Bu leerul Après ci 14 morts yi du mën a leer.
Mais xam nga tamit, mais nag ba tey tamit ñaari affaire lu yu bokkul.
Mais non, li ko waral mooy fële la jógee.
Xam nga Xam nga affaire bële amoon na ba pare ñu toog ab diir.
Source bi kañ moom mooy loolu. Waaw, Mais fa la coow li tàmbale.
Waaw, voilà, ñu doon ñu wax, xam nga mooy base bi quoi. Ñu war a convoquer léegi nag Sonko pour mu dem wuy ji. Léegi nag ca convocation ba moom, comme ni ko Mbacke waxee léegi, mu am lu mu ne woon nañ ko fa jaar. Déjà ñoom li tëb, le fait que ñu tëb tëb rek convoqué ko rek, man jàpp naa ne.
Mais loolu ñoom après jaar nañ Après jaar nañ fa, après dindi nañ immunité parlementaire.
affaire njuum la, njuumte la. Loolu wax, loolu xam nañ ko. Léegi nag après mu ne moom, xam nga tamit nit ku nekk bu fekkee da nga yëngu ci politique da nga am ay conseillers. Ñu ne ko nag ay avocat am na ko léegi toogal ba ñu muri loolu. Léegi ñu baral ko taf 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 dindi ko. Léegi nag nit ki boo ko woowee muy ñëw, bu fekkente ne yow.
Problème bi mooy jaaral ci mbedd mi ak du ma jaar mbedd mi, fii laay jaar.
Bu fekkente ne yorul arme, reyewul, xeexul di dem. Léegi nag itinéraire bi muy jaar pour wuy si, loolu du problème. Yow na ñëw rek. Quel que soit alpha moom na ñëw rek.
Déet, waaye da kuy wujji itam mel ne ku jëm manifestation itam nag di kalaa yoona, loolu itam duñ la wax ne la.
Non, mais xam nga nit ki moom boo ko xasee ba woo moom léegi la muy def sa yoon nekkatu ci. L'essentiel moom heure bi nga ko waxee bu jotee na ñëw rek. Xam nga lu garaaw ñu woo la mii di nga ñëw 14.
Moo tax man la moor yooyu, moor yi nga bëgg a leeral, yi ngay wax nii yëpp ci yi indi moor yi la bokk.
Léegi nag Waaw, d'accord.
Te leeral koo gën a jafe leeral moor yi. Moo gën a yombit leeral moor yi.
Non, xam nga moor yi bi ñu paree, gars yi dañoo defaat beneen déclaration daal di ne wax ne ñoom danañ topp li nga xam ne moo am ci affaire yi. Waa justice danañ topp li nga xam ne ñoo tax ba yi am. Léegi loola bu dee yëppal takkaloo ba tey d'accord na, mais loola tamit nañ ko leeral. Bu ko defee bu ñu leeralee loolu lee dana mën a leeraale comme ñoo taxandoo.
Am na solo, mais ak lu mu ci mënta doon, c'est-à-dire que histoire bi jël na benn tournure boo xam ne li ñu bëri di ragal mooy justement ñu denc ko, nëpp nëppal ko ba ay élections yu am solo nar a ñëw, après ñu sulli ko, bu ko defee mu doon yeneen i problème yu jur yeneen problème. Je sais pas si je me fais comprendre. Maanaam buñ ko réglé woon ca njëlbeen, nit yi xam ne ok, lépp leer na, parce que soxna si accusé na accusation yu grave, mais soxna si wax na dëggam déet, parce que mën na wax dëgg comme mën na wax safaan.
Dëgg la.
Léegi bu waxee safaan, lan moo ko nar a fekk? Bu waxee dëgg, lan moo nar a fekk homme politique bi, et cetera. Loolu leer ñu jàll ci leneen.
Mais xam nga loolu Xam nga non, xam nga fi invité woon nga fi keroog ku nekk ci waa Pastef ku yore wàllu avocat.
Maître Tall, oui.
Waa Maître Tall ba mu ñëwee fii dafa ne ku dul yàlla mënoo tee ba Sonko du nekk candidat. Man waxuma ko, Maître Tall moo ko wax. Ma ne ko lu tax? Mu ne nit dana toll foo xam ne fii mën nga ko atte, nga inculpé ko te condamné goo ko. Diggante boobu nag bu fekkee élection am na fi moom day nekk élection day, parce que kenn condamné wu ko.
Buñ ko condamné nag?
Ah, kooku nag beneen affaire la.
Ah waaw, beneen affaire boobu. moom it na ko sóoraale.
Léegi nag bu ko condamné googu, bu ko condamné Léegi te moom te moom te moom Avocat bi Maître Tall nee na fi ñu teg ñoom seen tànk, avocat nag laa lay wax.
Comme mbir mi daal nañ ko atte mu leer. Yooyu yëpp ay chronique la rek.
Ñoom jàpp nañ ne buñ àggee ba ca njobaxtan la ci dossier bii moom kenn mënu cee condamné Sonko.
Maodo Yi ngay wax day yàggal suñu Maître Tall li muy wax noonu ay xalaat la ak ay demaleeg fekkee.
Loolu ñoom loolu lañ wax. Léegi nag est-ce que condamné wala duñ ko condamné? Non, da koo jàng, da koo jàng.
Non, li ñuy wax mooy nañu ñun askan wi buñ doon wax ñoom ngir loolu am te noppal leen, mooy yëf yi nañ ko àttee.
Mais loolu laa wax bi may Waaye loolu laa tijjee Mbacke, loolu laa tijjee sama ay wax.
mu jeex benn yoon. jëmmi ay danañ dem Tijjee boo ko tijjee yëpp loolu
Mbacké, nga baal ma, est-ce que yaakaar nga très sincèrement que mbir mi de tout bord bëgg nañ mu leer?
Waaw, fi xam naa de li fekk mi ngi jëm ci wàllu politique ak ni mu bindoo. Li askan wi bëgg ak liñ bëgg ñoom Mën naa bañ a doon benn.
politique rek.
Te nag yëf yi kenn mënu koo génne ci wàllu politique. Ndax li ma waxoon léegi, bu fekkoon ne du wàllum politique, leer na bu yàgg wala la cay xew lépp xew na ca ba mu jeex. Te 14 morts yi bu ci amee wàllu politique a tax mu am ci. Maanaam am na leneen lu indiwaat loolu ba nit ñi génn ci mbedd mi. Xam nga li génnee nit ñi ci mbedd mi, manifestation la mujjoon nekk. Manifestation boobu dafa am lu ko jur. Li ko jur mooy génnuk Adji Sarr. Ak Adji Sarr jote na ak jotewut.
Waaw, loolu kay, loolu.
Looloo jur loolu.
Waaw, léegi, mais Mbacké.
Léegi danga may ma daaneel alaaji
Maodo, waaw.
Non, dafa am lu mu wax loo xam ne il faut mu dikkaat ci.
Alaaji Moodu tey Mooy lan?
Parce que doo def vite fait. Dama wax léegi tudd avocat.
Waaw.
Ne maître Tall nangam mu ne ay xalaatam la. Waaw, moom li mu wax ne du xalaatam.
Non, luy loolu?
Ah, loolu dépassé nañ ko nag.
Mais luy loolu?
Maître Tall, il est du
Mais yow sa affaire kenget loo yi ngay def.
Non, Il fallait ma dellu si waat quoi.
Mbacké, Mbacké, àggali. Temps bi tamit dafay dem.
Il fallait ma dellu si waat.
Non, oustaz, loolu tamit passé
nit lu war a
Non, c'est-à-dire damay wax ci ni fee yi tëddee.
nañ ko.
C'est-à-dire du wax ne kenn mënu koo tee def nangam ku dul yàlla. Bu nangam amee, bu nangam amee, bu nangam amee, damaa bëggoon a wax xëy na baatu xalaatam yi mën naa koo dindiwaat.
Ci ay texte la ko
Damaa bëgg a wax ne bu nangam amee, bu nangam amee jooju. Man li ma bëggoon ñu wax ci mooy li am ba noppi, maanaam li jot a am ba noppi nga xamante ne mooy fee yi am.
Bu ñu waxee ci fait réel yooyu, xool nan lañ koy attee mu jeex benn yoon.
Non, fait yi moom xam nañ ko, xanaa kay atte ba lañ xamagul, mais fait yi moom xam nañ ko.
Lu cay topp topp ci lu cay topp topp ci ñu xam ko, loolu moo gën. Gis nga problème bi lim waaw.
Li Mbàkke wax boobu ak léegi daf lay wax ne encore une fois leneen lu mënta ñëw ci ginnaaw loolee ba léegi il faut que ñu dellu si ci origine ba origine ba tant que leerul leneen li ci topp yëpp du mën a leer.
Nañu leeral lii mu jeex.
Loolu la Mbàkke di wax te looloo am.
Pourtant man loolu pourtant ba may tàmbali loolu laa wax.
Nañ waaye léegi kon na nga ko wax ma waxaat ko.
Waaw,
Waaw, waaw, loolu laa
Baax na, léegi baal ñu continuer. Li nga
wax
waxoon.
waxoon laa waxaat ci.
waxaat du bëri wax.
Waaw, li nga waxoon laa waxaat, ñu continuer. Xam naa tey am nga tuuti problème.
Voilà.
Am nga ci as.
Maanaam origine ba bu leerul
Non,
Origine bi
man
li ci topp du mën a leer.
origine boobu nag dafa am leneen lum ñu indi loo xamante ne buñ ko jëlee ber ko nee yi mu dendal tam jural ñu ko ci wàllu politique.
kay j'ai pas de problème.
Day mu yàgg politique dañuy yóbbu ci Maodo. Lépp loo xamante ne mën naa ko koo teg wala dal na ko, damay mel ne ku ko yéene ndax ginnaaw àndut ak man. Day mujj yàgg kóolute gi war a dox suñu diggante dootu amati. Day mujj yàgg li ñuy wax santaas day gën a bari. Day mujj yàgg xaawi sutura ak di wax ci nit daf ñuy gën a yomb.
D'autant plus que baal ma Mbàkke, Mbàkke nga baal ma, d'autant plus que jamono yi ñuy wax et loolu dafa nar a kon ba léegi mu ngi insister ci yooyee accusation.
Te yooyu yëpp lii moo ñu ko indi.
Léegi tant que leerul ni nga ko waxee ñu bëri seen xel dina sikki sàkk par rapport ak
Ñoom
Waaw, mais léegi dans ce cas là mais xam nga tant que leerul ji problème mu Khalifa Sall bi dañ ko taf tafee mu gaaw leer,
politicien.
waaw.
Waaw,
nañ def noonu mu gaaw leer.
Moo tax loolu laay wax.
Moo tax ma ne la kon léegi problème bi nekkatul ci Sonko wala ay Adji Sarr, problème bi mooy ci
mais loolu lay wax.
Non, état la. Ci état ñoom.
gouvernement bi nañ ko paral ak ministère de la justice ak gouvernement bi ñun nañ déclenché dossier bi mu jeex.
Waaye ñoom nag xam nga seenub appareil ni muy ralentir moom léeg-léeg fi ñu war a accélérer ak fi ñuy teggee seen tànk da nga ko dul xam.
Waaw, doo comprendre.
Waaye xam nga problème bi da dut bu simple, moo tax ñëpp di ci wax. Boo fàttalikoo même xalif yi dugaloon nañ ci seen kàddu. Ndax bi manifestation yi amee ba dëkk bi nar a tàkk, ci cottite la ñoom ñoo tax dëkk bi amaat ak dal nii ba dellu si fi mu dellu si. Lu mel noonu nag bu amee lépp loo xam ne day tax du amaat dafa doon loo xam dafa jar a bàyyi xel. Man jàpp naa ne ñaar ñi ngi ciy tudd ñëpp, xawma Adji Sarr ndax moom jotumaa xam ay activité am ak yooyu, ndax nekkul nit koo xam ne nitu public la ku ñu xam. Bu fekkente ne lii da koo yóbbee mu tëju benn place nga xamante ne mënta génn, mi ngi dund ay jafe-jafe, te bu ñu àtte woon mu leer mu am liberté, ñu àtte mu leer, loolu njariñam la. Bu fekkee nag liñ koy tuumaal nga xam ne dañ koo monté, élément la bu ñuy jëfandikoo, bu boobaa mën naa am la muy dund li feeg ma ngi cay jot la muy jot mu nekk ci bànnee xam. Bu fekkee ku mel ne Ousmane Sonko la moom lii dafa nekk ab tënk ci moom. Ñu bëgg ko ñu bañ ko, lii ñu ko tuumaal dafa am loo xamante ne daf koo laal ci moom. Wàññi na ko ci maanaam taxawaayam lu bari, ba noppi tënk na ko ci ay démarches am yu bari, ndax bokk na ci sa passeport bu ñu ko téyee, bokk na ci ñu lay xaar ci wàllu yoon, bokk na ci nag, bokk na ci nangam. Même ay parandoom bu ñu amee fit ak teg ko ci kalkina kum njàng ba ni kenn mënu koo tee def nangam ku dul yàlla, te wàllu yoon nekk fi it Khalifa Sall biñ ko jàppee nii loolu daloon na, mais avocat la, mais parandoomam la.
Non, pas parando, parce que un avocat. Non, attends. Waaw, non, defal naa, non, xam nga boo non mais xam nga wolof dafa am subtilité.
Avocat am la, mais waa Pastef la.
Boo nee parando, c'est comme day mel ne rek koo xam ne kii dafa ñëw rek benn militant gi dafa da nga naan avocat.
Maodo baal yàq ay wax, li may wax mënoo koo yàq.
Non, mais non, da nga naan avocat, da nga naan avocat tel il a parlé ci justice, moom li mu doon wax tey texte la ko teg.
Non, da ngay yàq ay wax Maodo. Déedéet, avocat la mais parandoomam la. Avocat la mais buñ doon wax bi ñu wax attends bi déedéet bi ñu wax pool avocat wu Ousmane Sonko yi ko doon défendre ci procès bi, maître Tall nekkut ca kaw, mais bu ñuy wax ci waa Pastef yi nga xamante ne kooku laay wax.
Xam nga non, mais attends, maître Tall, non, attends. Mais man ki invité woon laa wax en tant que avocat, man wax ma man wax ma turam.
Non, dama lay wax, dama laa bëgg a wax ne la invité wuñ ko en tant que avocat, da ngeen ko invité woon.
Non. Non, si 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 loolu la taxoon ñu invité woon ko.
Non, mais bi ngeen ko invité itam parando Sonko la.
Non, parce que non, defal ndànk. Xam nga moom lim jàng la wax.
Déet ma nga baal ma oustaz, nga baal ma, damay leeral parce que man maay invité fii ci kër.
Non, yow yaa war a def nànk waaw.
Waaw.
Invitation bi c'est en tant que membre du PASTEF. Moo
Oui.
Membre de Pastef nga ko invité, ab militant moo wax loolu.
taxoon ma invité Maître Tall parce que
Waaw, d'accord, de sur quoi?
Li wax nii, li nga wax nii waxi
voilà, parce que nga baal ma
Non, defal ndànk, defal ndànk rek.
militant la.
Mbàkke, ba ma koy invité membre PASTEF parce que dafa bokk ci kàngamu yi bokk ci parti PASTEF.
Oui. Oui, d'accord.
Loolu laa fi invité Maître Tall, invité wu ma ko fi ah. Léegi nag
Waaw, d'accord.
Ab parandoo la, loolu
Léegi nag
dafa nekk avocat.
nag mooy farandoo.
Waaw, loolu nag waaw.
léegi waaw, foofu laa jëm.
Baat boobu nag mooy baatu farandoo.
Léegi nag xam nga waa defal, non, defal non, defal ndànk.
Membre Pastef mooy tekki farandoo, moo tax ma ne farandoo Ousmane Sonko.
Non, waa déglu leen ma àggale. Xam nga
Non, yow it baat bi nga wax, baat bi nga
Waaw, dafa nag léegi
waa xam nga
wax léegi ne day yàq
bàyyi mu àggali.
boo bi nga ko
Waaw.
boobu tamit wax ko.
invité ah en tant que koo xam ne kii kàngaama la ci wàllu Pastef, mu bokk ci Pastef, parce que effectivement maître Tall ci waa Pastef la bokk.
Waaw.
Mais bi mu fi ñëwee dañoo dugg ci domaine boo xam ne bi loolu da koo jàng. Moo tax mu indi ay texte wax loolu.
Waaw, mais li la Mbàkke tamit wax mënoo ko dindi, c'est-à-dire que moom avocat am bi mu kii ak parti bi mu bokk, mais du fi ñëw tamit di wax lu contraire ak lii parti mu wax.
D'accord naa, d'accord naa, non, d'accord naa, je suis d'accord. Oui, mais oui. Non, mais naturellement, mais naturellement loolu kay loolu kay.
Même bu fekkee voilà, même bu fekkee avocat la. Léegi de la même façon maître El Hadj Diouf la xaw ma, xam nga du fi ñëw di la wax lu contraire ak li nga xam ne moom la jàpp boobu léegi.
Oui, c'est absolument, absolument. Loolu on est d'accord.
Ah, kële ngi tiire fii naan Ousmane Sonko lii ak lii, kee ngi tiire fee naan Adji Sarr lii ak lee.
Oui, absolument.
Waane li leer ba leer mooy li mbir bi dafa mel ni du mës a leer Mbàkke.
Non, du non, non, ñi ko war a leeral mooy gouvernement bi, jeex na, c'est l'État.
Déedéet, non. Waaw, loolu ñun ñëpp yaakaar naa war nañ cee mën a dëppoo.
Oui.
Maanaam état moom moo yor justice, justice ci loxoom la nekk. Ab dossier fa dem boo xam ne ay sénégalais ñoo am jafe-jafe, am kuñ tuumaal.
État moom bu fekkoonte ne sax yëf yi sax leeral ko daa jafe, daa war a xar tànk tubéy ci leeral ko ndax setale ko Non, dama ne même bu jafe woon, Maodo laa wax, dama ne même su fekkoon leeral ko.
jafewul, ñoom ñoo ko téye.
Maodo, déglu ma léegi, boo déglu li may wax di xalaat li may tontu, lu ma wax da ngay jàpp ne da maa war a tontu te kon da ngay lëndëmal samay wax.
Non, c'est que damaa gis ne li nga wax da ngay waxaat, da ngay répéter rek. Mbacke, li mu wax, li mu waxoon na ko.
Aywa Mbacke.
Mbacke, lan la fa wax lu bees?
Waaw, kon baal ma bàyyi noonu ko.
Waaw, damaa gis ngay répéter rek.
Ah, baal ma bàyyi noonu ko.
Dama laa bëgg a dimbali rek.
Déet, defal naa.
Non, xam nga.
Mbacke tamit sama temps bi mu ngi dem de.
Waaw, li nga may dimbalee mooy nga bàyyi ma daaneel parce que xam nga.
Parce que doo daaneel.
C'est-à-dire sujet bi ñuy waxtaan ni tey dafa xaw a sensible tuuti.
Mais yéen sujet bi ci boppam, yéen ñaar ci boppam dafa mel ni comme la majeure partie des Sénégalais, yéen sax xamul xamu leen nu ngeen koy expliquer parce que yéen ci boppam dafa jaxasoo seen mind. Yow yaa ngi jéem a expliquer benn affaire, mais on comprend pas. Yow yaa ngi jéem a expliquer, c'est-à-dire que mooy li ma wax, ay histoire bi ci boppam moo tax mës a leer.
Li nga wax nii nag, li nga wax nii
boppam li ngeen di expliquer kenn xamul lu mu doon. Sénégalais yi ñoom kenn xamul lu ñuy expliquer.
Li nga wax nii
Mais loolu leeroon na bu
amul.
Li nga wax nii nag mooy dëgg.
Ku wax dëgg, ku waxul dëgg, kenn xamul.
Ñun nii ñuy waxtaanee.
Waaw.
Mooy waxtaanu garam place bi rek. Boo demoon garage loolu nga fay fekk.
problème bi mënoon naa leer.
Boo demoon garage tey, waxtaan wi nga fay fekk rek. Mooy waxtaanu garam place bi rek. Pëccëxoo.
Wallaay.
Tell tell. Nu mu tuddati, bu yàggee sax mu doon mbirum parandoo. Ñu jàpp ni kii daa faral kii, kii daa contre kii, te loolu ñun ñaar ñëpp ëpp nañ ko.
C'est ça.
Ci wàllu parparloo wala yu demee noonu. Léegi état ci boppam, état Sénégal, ma dellu si waat ci li ma doon waxaat te waxaat ko te Maodo ne maa ngi koy waxaat, ma waxaat ko. Gannaaw dañoo am ab ministre bu yor wàllu yoon, wàllu atte. Ñu am ay procureur, am ay juge, ñoom ñoo yoroon dossier bi, ñoo convoqué woon Ousmane Sonko. Moteur bi lu ko fay ci diggante bi, loolu mat naa Léegi nag Loolu kenn xamul ba mbir mi di bëgg a mat 9 mois di jàpp 10.
Loolu la kenn xamul nag. loolu la kenn xamul nag.
At mi mu amoon jeex, ñu nar a sumbaat meneen at. Rikk waaye nañu teel a régler problème boobu mu jeex. Bu fekkee dañ koy atte, ñu atte ko, woo leen ñu ñëw, kenn ku nekk xam fan la dëgg gi mujj. Dëgg gi mujj fa mu jeex. Bu fekkee ñoom complot wuñ, seen loxo nekku ci, am doonuñu ci dara. Loolu régler loolu war naa yomb, nañ ko def mu jeex.
Loolu la ñuy wax, c'est-à-dire que APR mi ñu accusé de complot ak et cetera, ba léegi moo des ci maay nu ñu bëri ne ñoom ñoo organiser lii lépp, complot ko. Kon APR am na intérêt à ce que lii leer ne ñoom complot wuñu, joué wuñ ci dara. Pastef mi accusé ne complot la et cetera et cetera, te ndaw si accusé leen boobu ak léegi, te saa su ne ndaw si mu ngi réaffirmer ay accusation am, ñoom itam Pastef dañoo am intérêt à ce que lii leer. Ndaw si itam gannaaw nee nga moom itam ñu nee na dañ koo tëj. Mënatul dund, mënatul def dara et cetera. Bu dee moo wax dëgg, ah na leer, bu boobaa mu am liberté. Bu dee waxul dëgg aussi, ñu sanctionné ko mu jeex tàkk, ñu jàll ci leneen.
Xam nga
Li ngeen wax lépp wax naa ko ci njëlbeen.
Xam nga Tëjug ndaw si moom, maanaam ndaw si ñàkk na ci liberté.
moo tax lépp wax naa leen.
Sénégalais yi dañ ci am xel ñaar, xam ne ñàkk na ci liberté mooy di dox ci mbedd mi ñu ne kee mooy Adji Sarr. Waaye moom jamono ji nga waxoon bu ñu dellu si waatee ci fee yi, jamonoy couvre-feu, mu mën a génn, mën a def ay plaintam na mbir mi demee, ña ko ca dimbali fa mu jaar, mooy wane ne moom wéetut ci yëf yi. Te itam bu dee mbir ma na mu amee noonu la amee yëpp it, li ñuy tudde ay viol ak ay yu mel noonu amu fi. Moom kay nit la koo xamante ne xam naa peut-être mu am ci ay jafe-jafe, mais ay jafe-jafe yu néew lay doon. Ki ci ëpp ay jafe-jafe mooy Ousmane Sonko ak ay parandoom. Ñoom ñi nga xamante ne tey ñi ngi waroon di waxtaane leneen lu dul loolu. Ñu nga toog di lay, ñu naan la dem na faak demu faak, ba mu fa demee def na ko, ba mu fa demee defu ko. Bu ñu amee élément yu ko leeral, nañ ko leeral. Buñ ko amut, nañu wax li nga xam ne mooy dëgg gi, ñu jàll ci leneen.
C'est ça, parce que tant que loolee amul, de toutes les façons xel yi day sikki sàkk saa su ne kii ku wax dëgg ak ku waxul dëgg, accusation yi di tullee tullee fu nekk. Te mooy li nga wax, waxtaanu grand place lay mujjee doon ci Sénégal yépp nag.
Daanaka loolu
foo ci dem rek, kii jàpp na lii, kee jàpp na lee, waane lii war a leeral loolee lépp di justice. Justice ba léegi daa yëngatuwul ci affaire yi. Lu tax justice taxaw ci foofu?
Mais c'est ça, Moom laa posé question.
Fan kañ la justice nar a taxaw ci loolee?
Voilà, c'est ça
Kañ la justice aussi di gindi askan wi nee leen lii nii la demee?
C'est ça la question. Voilà.
Loolu lay la question.
Voilà.
Mooy arrangé ñëpp.
Loolu mooy question bi nag, loolu nag mooy laaj.
Te dossier la boo te dossier la boo xam ne li ci laxasu dafa bari, ndax boo xoolee capitaine Touré ma ca nekkoon démissionné na, ci liñ ciy fàttaliku la bokk. Sëñ Sall ma yoroon dossier ba, doyen des juges, génn na fi àdduna. Dossier bi am fi ay jaaruwaay yu baree bari yoo xam ne jaar na ko ci diggante bi mu fi amee ak léegi. Nga jël 14 morts yi nga xamante ne am na ci, jëlaale ñi yàq seen alal. Fan yooyu nga xamante ne dëkk bi da doon saxar.
Nga baal ma, 14 morts yi tamit amul benn procès bu ci am.
Déedéet, moom laa laaj ci début bi. Ngeen ne li ngeen wax, wax naa leen ko pare. Man moo tax ma noppi rek.
Donc 14 morts yi, non, moom yow dégg nañ la, dañ la ne.
Ah, dégg
Ah.
Même 14 morts yooyu, balaa muy am procès, xanaa lële lii ko jiitu. Lii ko Dinañ ko régler.
Benn amu ci procès. Amul.
Waaw, mu ngi noonu nag. Donc yow Sweet Beauté boobu bu amul procès, nan nga bëgg yow itam 14 morts yi am
Jaxasoo, moo
Non, waxuma lool, dama ne Dama ne procès Sweet Beauté moo Leeralaale 14 morts yi.
Waaw, mu ngi noonu. Waaw. Moom laa lay wax. Léegi bu Réglé boo ñu réglé wul Sweet Beauté.
Waaw.
ñu réglé 14
Doo réglé 14 morts. Loolu kay Maodo ñëw rek naan na 14 morts yi leer. Ma ne ko da ngay dem leerali lële ba pare door a ñëw. Loolu yaa ko fi wax, waxuma
Ok, waxuma ko.
Ak lu mu ci mënte doon, ah, plus sérieusement, Ñu ñaanal encore une fois ñooñee ci ñàkk seen bakkan. Et di am yaakaar ne également justice dana def liggéeyam ba nga xam ne mbir yi dana leer, parce que boobu ba léegi ñu ngi accuser justice.
En tout cas président moom Mais
ne justice dafa jeng. C'est à l'intérêt de justice moom itam li ñu koy accuser ne ko dafa jeng saa su ne, moom itam justice intérêt am la mbir yi leer ci kanamu ñëpp. Tant que loolu amul tamit, justice dañ koy accuser saa su ne ne dafa jeng, day def lu ko neex. C'est aussi simple que ça. Merci beaucoup. Nga jégal ma Mbacke, suma temps dafa jot, publicité yi bëri.
En tout cas président bi mu génnee dana woon lii dootu fi amaate, dina paate, waaye waxul ne yoon dana ko leeral. Lii dootu fi amati, li xewoon mars du fi xewati, loolu la doon wax, waaye yoon dana ko leeral moom waxu ko, na wax loolu.
Am na solo. Yoon boobu le Sénégal yëpp di xaar saa su ne muy leeral mbir yi mu leer. Oustaz Maodo Faye, jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi lay jërëjëf.
Merci beaucoup. Mbacke Sylla, jaajëfati.
Thank you.
Ba suba ak jàmm. Merci à tous de nous avoir suivis, c'était un plaisir. Ndekki li numéro 1, Ndekki li émission nandite yi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Bu leen fàtte ne nag jeudi damay célébrer sama place numéro 1, mais ça c'est une autre histoire. Merci à l'équipe digitale, merci à l'équipe technique, merci à vous de nous avoir suivis. Rendez-vous sur la chaîne YouTube de Thiès Info pour la vidéo. D'ici là, n'oubliez jamais, visez la lune. Salut et à demain.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.